صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Muy tomb bu ama am solo boo xamante ni war nañoo xam ni sunu julliti Sénégal bu njëkk ñëpp benn lañ woon, ñoo bokkoon benn pas-pas bi muy al aqida al ashariya, ñoo bokk nu ñu dunde seen diine ci wàllu fiqh muy ngirum imam Malik. Ñoom ñëpp it ay tariqa lañ woon. Ci noonu kilifa yu mag yi ñu fa xam yëpp, Cheikh Omar Foutiyou Tall, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak ñeneen ñu dul ñoom ci julliti Sénégal yi, ñoom ñëpp ñoo bokkoon nu ñuy dundee seen diine, diine l'islam. Dëgg la, biñ demee nag ba jëmmi jamono am ay nit ñoo xam ne ba doomu réew mi di tàmbalee jàngi, rawatina ñuy jàng ci kàllaamay arab, di dem ci yenn réewi arab yi di fa jàng ci seen université yi, di jonjoog yeneen kuréel foofa. Bi ñu dellusee la yenn mbir yi tàmbalee feeñ ci biir réew mi, ñu tàmbalee indi yeneen gëm-gëm, yeneen pas-pas.
Ren jii it ñu jël thème bu am solo, mooy mazhab bi nga xam ne moom la suñu mag ñi tënku woon ci wàllu fiqh, muy yoonu ngirum imam Malik. Ban solo wala ban wàccuwaay wala ban taxawaay la war a am ci luy gën a jegele jullit ñi, rawatina jullit ñi nga xam ne ñoo nekk Afrique? Ndax xam nga saa bu gisi nii bokkee wala mu jegee ci wàllu diine rek, jëflante bi day gën a yomb. Loolu moo tax ñu ne nag lii bokk ci ponk yi nga xam ne yi ñu donnoo ci mag ñi la, kon war nañ ko mën a waxtaanee ren. Loolu moo indi solo suñu tànn thème bi ren. Ñu di ko waxtaanee ci anam gu yaatu, ndax danañ ko waxtaanee ci ni ko Sénégal dundee ak niñ ko dundale, ni ko Mauritanie dundee ak niñ ko dundale, ni ko Maroc dundee ak niñ ko dundale. Nga xam ne kon thème bi am nañ ci ñaari jubluwaay ba ñett. Bu njëkk bi mooy bëgg nañ cee xamle dëgg-dëgg ngirum imam Malik mooy lan, ban wàccuwaay la am ci diine, ban solo la am, ba ñi ko jàpp xam ne liñ jàpp lu wér la, ñu gën cee jàpp. Xam nga ñun fii rek Cheikhul Khadim radiyallahu anhu digaloon na ko ay taalibeem ba ne leen: aleykum bil malikiya fa innaha mutaharatun munawwara. Yéen maa ngi leen di dénk ngeen jàpp ci ngirum imam Malik, ngir mu sell la, ngir mu wér la, ngir moo xam ne ku ci jàpp jàpp na ci lu wér.
Day loo xam ne ci doxin ci diine, ngir yi dañoo bari. Menn réew bu baree ay ngir yu bokkut mën naa waral ay juyoo, mën naa waral sax bu ñuy àtte, àtte yi di wuute. Gis nag ne bu ñëpp maasee tënku ci ngir mi, day tax ñu gën a déggoo, waaye day tax ñu bokk nu ñuy xalaate, ndax àtte yëpp ñoo ci bokk fi istislaay. Loolu nag lañ bëgg a dëgëral ginnaaw bu ñu fekkee mag ñi liggéey ci, ndax Yàlla dogal na bi lislaam di dugg Sénégal ci rythme Malik moom la fi duggee. Mag ñi fi tasaare diine jëpp ci ngir moom lañ nekkoon. Moo tax ñu gis ne suuxat ko, dëgëral ko, wan nit ñi solo si mu am ba tax déggoo gi am. Ndax fi mu ne tey ci jaamu Yàlla nga jógee fii këru diine goo dem, yéen a bokk nu ngeen def, ndax yéen a bokk ngir mi. Yi wuutal léeg-léeg ba mën leen a jooyal du ci am, ndax yéen a ko bokk. Loolu bokk na ci solo si nga xam ne tomb bi am na ko.
Rôle bi nga xam ne am na ko ci mën a boole société africaine yi. Loolu ngir leeral ko rek, dañuy wax ne xam nga wuute ci ay xalaat dafa mën a indi ak juyoo ci ab société, rawatina xalaat yu jëm ci diine. Gis nañ barab yoo xam ne dañuy wuute ci ni ñuy jullee rek indi leen jafe-jafe. Gis ñoo xam dañuy wuute ci ay point de vue ci yenn question, mu indi leen ay jafe-jafe, ñii ne lii la, ñii ne lii la, ndax dafay laal léeg-léeg seen pas-pas. Ñu gis ne nag réew mu nekk, ginnaaw lislaam bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, bi mu fiy nekk amutoon ay ngir, amutoon li ñuy wax ngir, ndax yonent bi moo doon jàngale diine, diine di pas-pas ak ni ñuy jaamoo Yàlla ak niñ koy rafetale mbirum jikko. Pàcc bu ci nekk ak am xam-xam boo xam ne moo koy jàngale. Li nga xam ne moo jëm ci pas-pas, li ñuy wax tawxiid, moo koy jàngale, xam-xamu tawxiid. Li nga xam ne moo jëm ci ni ñuy jaamoo Yàlla nag, ni ngay jullee, ni ngay wooree, ni ngay jaayante, ni ngay jëndante, loolu xam-xam bu ñuy wax fiq moom moo koy jàngale. Li nga xam nag mooy jikko yi ak li nga xam ne mooy ni ngay def ba sellal say jëf, li ñuy wax tasawuf moo koy jàngale, mooy ay xam-xam. Xam-xam yooyu nag bi fi yonent bi nekk binduñu ko woon. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la saxaaba yi tasaaroo ci àdduna bi, fenn fu nekk saxaaba ba fa nekk, ña fa nekk di roy ci yow, di jàng ci yow. Moo tax nag École yi xaw a wuute, ndax yonent bi it bi muy jàngale nit ñi dañ daan wuute, mu bàyyi leen ci wala mu saxal leen ci. Léegi nag loolu moo waral ay ngir juddu.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Li tax ñu indi forum bi, jàpp ne thème bi it lim gën a mën a jegalee jullit ñi bari na. Bokk na ci yi jiitu, xam nga lislaam fi mu ne fu mu àgg ci ay coow ak ay jafe yu bare bari, li ko indi mooy ay déggin, ay déggin yoo xam ne xëy na yi ci ëpp ay déggin yi njuumte lay doon. Ay nit, maanaam nit dana dugg ci barab, jël bakkanam, jëlaal bakkanam wala ñoo fa nekk, te ci pas-pas la ko teg. Déggin yu am ci diine moo juunu. Déggin yu juunu yooyu noonu nag, lii bokk na ci li koy saafara. Ak it ñu fexe ba ñi fa teew ñëpp, ku ne jàppal sa moroom ngànt, te ku ne xam ne ku ne mën naa bokk nekk ci ñun ñëpp, ku ne mën naa nekk ci dëgg. Ñun ñëpp ku mën nañoo wuute ay gisin, te ku nekk nekk ci dëgg, ndax loolu it bëri na ay jafe-jafe yu mu indi ci biir jullit ñi. Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne liñ nekk ku ci nekkul nekkoo ci dëgg. Te ci biir lislaam dafa am ñeenti ngir yoo xam ne muy ngirum imaam Malik, ngirum imaam Shafii, imaam Hanbal ak imaam Abu Hanifa. Kenn ku nekk ci ñoom am nga sa ngirum bopp, te gisi ni li ñuy wute yëpp teewut koo ci dellu ci ay mbindam dafa nangul moroomam. Loolu kon dana bokk ci liñ gën a mën a jaare ci lii ngir wane ne ñu ne lañ nekk mën naa nekk dëgg, te ku nekk jàpp ci li nga jàpp.
Ñoo xam ni jullit Sénégal dafa am lu leen boole yu bare bare bari ci wàllu pas-pas, ci wàllu fiqh, ni ñuy dundee seen diine, ak ci wàllu tariqa. Yeneen ñi ci des nga xam ni gëmuñ yooyu, ñu néew a néew lañ fi te yàgguñ fi lool lool, mag ñee leen fi jiitu fop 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 ci biir réew mi. Su ko defee nag yooyu buñ ko xamee dana am solo lool. Ndaw yi ñi nga xam ne fu mu nekk nii ci ñooy ñi ëpp ci askanu Sénégal, ñu xam loolu bu baax a baax, sàmm ko, xam ne am nañ ci wàll ngir mën koo jottali ñii di ñëw ëllëg.
Bokk na ci li boole tariixa yépp ci Sénégal tey mooy ngirum Malik mi. Ñoom ñëpp ñëpp ci ngir bi lañ tënku, ndax fi la diine wàcce woon, mag ñi ci la moom lañ jàngee, ci lañ yaroo. Xëy na bu amee yeneen kuréel yu tënku yeneen ngir ginnaaw bi la, waaye ngir yu mag yi ne ci yoon wi moom, ñee ci réew mi yépp ci ngirum Malik lañ tënku. Ci pas-pas it ñoo ko bokkale.
Mazhab Malik nag fii, comme fii moom état yi laïque la, amul mazhab bu officiel, waaye mën nañ ne état africain yépp mën nañ ne mazhab imam Malik moo fi tasaaroo woon. Taxoon na pratique yi nekk benn, juyoo daanaka amul. Fii même buñ juyoo ci tariixa, ñoo bokk nu ñuy jaamoo Yàlla, ndax fiq biñ jàng benn la. Ñu ne nag loolu kon dafa bokk ci suñu identité boo xam dañ ko war a sàmm. Bu àdduna ubbi ko, yeneen mazhab di ñëw, loolu mu ne su koo tere, ndax xalaat yi dafa ubbeeku. Waaye waa réew mi xam ne am nañ mazhab boo xam ne ki ko sos jële ko ci njàngalem yonent bi, Madina la dund 10 at ak nangam, nekk fa di fa jiite, maanaam fi nga xam ne yonent bi dund na fa 10 at, moom fa la nekkoon, dundanteeg taabiin yi, àndoon ak saxaaba yi. Kooku mazhab bi mu yor mazhab bu wér la boo xam ne mag ñëpp ci lañ tënku woon. Kon sàmm mazhab boobu, nit ñi xam ko, dana tax ni ñuy jaamoo Yàlla gën a nekk benn, ñu gën a déggoo, du am ak juyoo.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bu dee yoonu murit, day ñëw ngir sax sàmm loolu, suuxat ko. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mas nañ koo fekk muy def loo xam ne dafa mel ne daa wuuteeg li ñu xam ci ngir bi, waaye bañ ko laajee dana leen: yéen mazhabu Maalik laa leen dénk, ma ngir mu Yàlla dafa leeral la, mu dëggu la. Su ngeen ma gisee may def lu wuuteeg ngir mi, loo xam ne gisu leen ko ci ngirum Maalik, yéen na ngeen ci tënku. Man am naa ay jagle yu ma Yàlla jagle yoo xam ne du ma leen ko digal. Kon moom teel naa joxe ne yéen ndigal li mooy tënku leen ci ngir mi, ni ngeen di jaamu Yàlla ak atte yi aju yëpp nañ ko tënku ci ngirum Maalik, ndax loolu moo ne ci réew mi, yeneen kër yi noonu la mel. Nga xam ne kon moom ya ko Yàlla jagleel mu koy def léeg-léeg wuute ci ngir ñi, waxul ni ñu roy ko ca, ndax bu ñu ko ci doon roy dañuy wuuteeg réew mi, te moom loolu ci mbirama mbirum boppam moo tax mu yem loo ñu ci ngir mi. Moo tax nag kilifa yi naka jekk taalif nañ ci ay téere yu dul jeex, daara yi fi jàngale yépp ci ngir mi la ñuy jàngale, kër yi ñu fi attee nga xam ne dañ daan joxe masal di ifta, di ubbee nit ñi ci diine, ci ngir mi lañ ko tënk. Loolu rek jar na bàyyi xel. Masalan tey jaxasoo gi am ci àdduna bi tey tax léegi menn masala nga gis waa joxe day ñëw laaj la lislaam atte, nga tënku ci ngirum Maalik wax ko atte.
Mu génn dem laaj keneen, keneen tënku ci meneen ngir wax ko beneen àtte. Lu déggoo du am. Moo tax nag buñ maasee tënku ci ne ñun kat dañuy àtte waaye ci ngirum Malik, sëriñ moom mboolem àtte yi mu la àtte di ko sant njaboot ñu di ko àtte ci ngirum Malik la. Ba fii tey Tuubaa bépp liggéey bu àtte bu ñuy àtte, ifta yi dégg si yëpp ñu koy ubbee, kenn du ci génn ngirum Malik.
Boo ko delloo ci biir, boo koy contextualiser ci biir murit gi it, man nga ne rek jëfe ndigalul Cheikhul Khadim la radiyallahu anhu wa arda. Buñ delloo ci mbindam fu ne soññ na fa waa këram ci ñu bennoo ak jullit ñëpp. Départoon na ci njëlbeen ga ne leen képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah, bu leen ko jàppee am noonu. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. Képp ku ngeen gis muy wax laa ilaha illallah, na ngeen ko jàppee mbokk, bu leen ko defub noonu. Loolu rek mooy kooku woote na ci ne ñëpp nañ nekk benn. Fu mu toll it daa ñaan suñu borom ci ne ko jullit ñëpp na leen def ñu nekk benn. Ba bu ñu demee ci Matlabu Chifaay muy wane ne di ñaanal jullit ñi ba naan ko suñu borom kat jullit ñi lii nga xam ne saa boo leen gisee ñu def lu wuuteeg seen ndigalit, xamal ne bak seen bakkan lañ topp rek, waaye xam nañ ne yow yaay ki nga xam ne yaay ki mat a jaamu, yaay ki mat a jëfe sa ndigal. Kon maa ngi lay ñaan nga defal leen yërmande googu nga xam ne soo ko téyee seen dara du jàkk, te boo leen ko joxee du la wàññi dara. Waaw, maa ngi lay ñaan yërmande googu nga xam ne yow soo ko téyee ñoom seen dara du jag moom, te boo leen ko joxee du la wàññi dara. Kon maa ngi lay ñaan nga jox leen ko. Fu mu toll daa wax jullit ñi ci ne nañ góorgóorlu. Bi ñu demee ci mbindam am na fu muy wax ne mi ngi ñaanal jullit ñëpp ñu am jàmm ak xéewal. Daane mi ngi xamle it ne lim yéene jullit ñi ñëw jébbalu ci moom muy ay taalibeem, lim leen yéene loolu la yéene jullit ñi nga xam ne jébbalu woon ci moom. Loolu Cheikhul Khadim moo ko bindal boppam. Loolu kuy wooteeg bennoo foofu la bennoo mën a yem. Wane ne ñi ñëw jébbalu ci man, li ma leen yéene ci lu baax, li ma leen di ñaanal ci lu baax it, loolu laa ñaanal jullit ñi nga xam ne ajuwuñ ci man. Su ko waxeewutoon noonu it danañ ko mën a déggee ci mbindam, ndax boo demee ci mbindum sëriñ bi, li muy ñaanal jullit ñëpp, nga xool li muy ñaanal jullit ñi ak li muy ñaanal waa këram, li muy ñaanal jullit ñi moo ëpp fuuf li muy ñaanal waa këram képp. Moom bi mu fi nekkee dafa gëmoon rek ne ndimbalu suñu borom ak yërmandeem ju mu wàcc ci kaw suuf la, ñëpp bokk ko. Moo tax gis nga tukki bi li muy rëy rëy, dana woon suñu borom bu ma ñibbee na doon texeeg mboolem ña ma bokkal dëkk. Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana. Wax ko it ne ko lii kon bikun sarmadan wajal masiri yaza jaw fal fara lil wara. Sama tukki bii lu ma ci jële na ko mbindeef yëpp bokk, na ko ñëpp bokk. Moo tax ngay gis mu ñaan yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jamii al wara. Yow suñu borom, yow mi nga xam ne yaay borom nguur gu mat gi te weesu nga fooy fayantoo, maa ngi lay ñaan nga yërëm mboolem ñi nga xam ne ay mbindeef la ñëpp rek, te loolu kenn génnu ci.
Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu da cee bind lim bind ci fiq lu baree baree bare la, mais lépp ci fiq imam Malik la ko bind, ci mazhab boobu la ko bind, muy rythme malikite bi. Waaye yemu ci, mu dénkaane ne na ngeen jafandu ci, na ngeen téye mazhab imam Malik, ndax lu laab la, lu leer la, lu dëggu la. Te loolu ñun ku ne xam na ne sëriñ moom dépassé woon na ay mazhab moom, maanaam dimension wees na mazhab, waaye xam na ne ñëpp maase tënku ci mazhab bi mooy indi ak déggoo, mooy indi cohésion. Loolu moo taxoon mu digle, ginnaaw moo fi not ñëpp mi ngi fi ca baax na, jërul ko di fa bàyyi di indi beneen mazhab. Moo tax kon loolu moo indi ñu ne kon nañu leeral loolu nit ñi xam ko. Waaye nag ñu wax ginnaaw mazhab bi Sénégal rek bokk ko, waaye bokk nañ ko ak Mauritanie, bokk nañ ko ak Maroc, bokk nañ ko yeneen pays. Moo tax foofa ay borom xam-xam dinañ ñëw sax leeral li jëm ci ñoom it lax liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci mazhab imam Malik. Mu doon loo xam ne day tax ñu am déggoo ci xalaat, am déggoo ci ay pratique am. Loolu danañu épargnel ay werante ak i xulo yoo xam ne mën nañ koo consacrer ci xalaat leneen luy jëmale kanam société bi.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.